Gaston Production présente le cadeau du nouvel an. Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de Dégol. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les dangers.
Billaay, dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Bu dee làmb la, mën naa ko jàngal bëri, entraîneur am moom ci boppam. Ma jàngal ko bëri, jàngal ko ni ñuy tactique de combat, liiral ko ni ñuy mbëree. Bu arbitre bi sifflé rek, man la ku dul moom sax mën naa la nii laa koy daanee sama xel, waxuma la ak moom, tuuti na ci loolu.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. Loolu yëpp nag mbokk yi, di ngeen ko seetaan en live pay per view ci seen affiche.com.
Waa Ndeye Mbacke, xanaa taa da ngay xeesal. Ñetteelu Ousmane Diop.
Safar bi waaw, ñu ngi soog a commencé de. Waaw, neex rek de, ndax safar sëñ Tuubaa moom neex rek waaw. Non, gëj a gis moom maa ngi ci affaire bi rek moom, maa ngi yëngatu di maintien, xam nga xaar yenn mooy xamadi rek pour ma ñëw doxantu leen. Waaw, mooy yu bari coow yi rek ma yoxosu leen toog bàyyi booy yi fi siiw rek am bagay. Waaw, ñoom ñëw na kay, nan ma leen jox rek ñoom ko moom ñaari boy wala ñett jox ma leen de.
Wolof Njaay dafa ne bu kenn waaye xam ne
Loolu dëgg dama laa yombalal mbir mi, xam nga dama fi nekk di lim, mais dama ne la xale yi rek ñi am coow daal bëgg naa ci ñaar wala kenn.
Mais Ousmane Diop, est-ce que apte na pour bëre?
Bëre xale yi.
Parce que waaw.
Nan ma ñam rek ba pare rek xool ba xam.
Ndax fu mu ne nii xale yi fi nekk dañoo tàng jër, bëri doole.
Loolu amul problème, mbëri fi jaaro ñoo leen gën a tàng.
Bu ñu joxee mbëru caaro yi nag, ku ne Xaadim Njaay.
Mbëri jaar du ma bëri ñoom ndax jaare laa dëkk.
Mais bu lee Xaadim Njaay bëggul ci kenn.
Non, déggoo ma, mbëri jaari géej du ma bëri ñoom ndax jaari géej laa dëkk. Wax jooju faram laay na.
Mbëru Dalifort yi. Ku ci mel ni Kaaw Gourdin moom muy bëre Baye Ndiaye.
À part caare daal moom damay bëri ñëpp.
Bëgg nga ko.
Déggoo ma xanaa.
Lamine ko koy laaj.
Ay waxee day sol tubéy.
Yaa ngi bëre ba léegi?
Maa ngi bëri ba léegi kay.
Li tax ñu gëj laa gis nga bëre, lu xew?
Non, gars yi ñoo doon dox sama combat ak Bit Pato ak yeneen Mbaye Diouf. Mais dañoo nanguwul, dañoo jubóowul man ak ñoom moo tax.
Ci prix wala bëree na?
Ah ñoo ci prix, mais mbëri kay loolu moom du problème.
Mais Ousmane, est-ce que la fi ne woon mi ngi fi ba tey?
Nan ma ñam rek. La fi nekkul le mënu fee nekk, mais nan ma ñam rek.
Mais Big Pato muy mbëru policier bi kooku bëri na doole de père.
Police ak gendarme yëpp a ci yem. Man lu mu gën a bëri doole rek gën maanaam sax damaa mën a bëri.
Ndax da ngaa mën a bëre.
Waaw.
Mais Ousmane Diop, lan moo tax nga bëgg a dellu si ci làmb? Bi nga gëjee ci làmb bu bari yàgg na, léegi kilifa nga, waaw, njaboot gi màgg nañ, nga bëgg a bëri si waat ak absence bu yàgg bi, lan moo tax nga bëgg a ñëwaat? Xaalis moo tax wala lan moo xew?
Non, pas xaalis, mais léegi laa léegi bëri amatul, léegi gudd rëy rek am doole rek ñëw puusante moo fi am, léegi mbër bëreetu fi. Dégg nga ma bu baax, mbër amatu fi de, gudd rëy puusante rek moo fi bëri léegi. Da ngay rëy rek am doole ñëw di puusante.
Est-ce que làmb li mu laaj mën nga ko jox ba mu jeex?
Ci laa dëkk. Ndax ba léegi maa ngi entraîné salle, maa ngi entraîné géej.
Di def ngeem dem ci booy.
Dégguma.
Di dem ci booy, dem sa dem école.
Mbaag sëñ Babacar Sy, damay dem di contact, damay dem salle. Ku bëgg loo ci wër kay boo ñëwee caare rek ma fekk ci salle musculation Tooma. Fa laa nekk.
Thomas top 5 fitness.
Fa laa jëm nii ma paree nii fii si ay 6 heures fa laa jëm.
Mais Ousmane, tey ñu ngi ci safar, Balla Gaye woote sa diggante ak Balla Gaye numéro 2, ndax gis nañ ci ko ay combat wala lu mu woote wala lu mu taxawal dañ koy gis, dañ lay gis ci ginnaaw.
Balla Gaye yàgg naa kaa wax, lépp lu mu bëgg rek bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko, parce que àddina moom nit ki bu la yëgee faale la bëgg la da nga koy bëgg. Te damaa yëgoo faale ma moo tax ma faale ko. Ndax ma faale woon tamit, bu ma faale woon tamit amaana sama kër laa toog, ndax ginaaru kenn nenu ma. Mais rek ki la yëg moo la sonal, comme damaa yëg fonk ma moo tax lu mu sol rek ma ñëw.
Lan mooy sooke relation bi? Ndax gis nañ bëri ngeen yéen ñaar, bëri bu nga ko
Bëre bu rëy ba.
Waaw, àddina moom Yàlla moo xam boole.
Waaw.
Nit ki da ngay laalanteeg moom, bëreeg moom, wala nga xuloog moom ba ne si dem ci yoon, boo ñëwee ay xarit ngeen doon. Lépp nag mbiru suñu borom la. Suñu borom lu mu dogal rek loolu moo am. Sëriñ mu ñaan mu nangu Yàlla la. Kon Yàlla moo dogal sama diggante moom.
Nga nekk xaritu Balla Gaye 2, rakku Balla Gaye 2, di bëre mbëru Caaroy, di bëre ki nga xam ne mooy Reug Reug. Relation boobu naka lay demee ci combat boobu?
Combat boobu nee naa leen jotagul, du ma ci wax. Bu jege see daal moom ku ma seet si naa ci wax.
Mais combat bi am na fu mu nekk nii, am na relation bi la ñuy wax fu mu nekk, waxuñu combat, mais relation bi.
Sama relation ak Balla Gaye leneen la. Sama relation ak Balla Gaye, Sa Thiès da ko fee fekk, Reug Reug da ko fee fekk, ñëpp dañ ko fee fekk. Mais pour l'instant fi mu toll nii Balla Gaye moo ma intéressé, moo xewle, ci moom laa ñëw. Bu ñu waree wax ci làmb nag, bu ñu ñëwee fekk ma caare, la may wax caare laa koy wax ñu jël.
Lan moo tax discours bi changé? Parce que da nga doon wax ni Balla Gaye laa faral, mais tey bu doon bëreeg mbëru Caaroy, damay ànd ak mbëru Caaroy bi. Est-ce que loolu tey même loolu mës nañu dégg nga wax ko ci combat Reug Reug ak Sa Thiès bi ñu koy wax, nga ne lu ma relation moom mën a am ak Balla Gaye tamit, suy bëreeg Reug Reug, Reug Reug laay faral. Lan moo changé discours bi ci diggante bi?
Lu fi changé amul de. Li ma mas a wax rek laa wax, benn wax laay wax, bu ma ci paree pare naa ci. Dama ne la lépp lu Balla Gaye dugg maa ngi ci. Mais dañ ma laajoon ni que Balla Gaye buy bëre Reug Reug koy faral, ma ne ko bu boobaa dama naan Balla Gaye toogal géej ma dem faral Reug Reug. Li ma wax kay tey laa gën a mën a wax.
Est-ce que loolu valable ci combat Reug Reug ak Sa Thiès, wax jooju du benn?
Au fond du cœur daal ku nekk xam nañ nekk sa xol. Loolu rafet na, jàllal feneen ma xool.
Jàll leen feneen. Digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Boy Niang le 1er janvier.
Boy Niang Balla Gaye.
Waaw.
Ah, foofu nag dëkkoo fa.
Dëkk Caaroy, jege Pikine. Balla Gaye mi ngi ci mbëru waa Pikine yi, Eumeu Sène, Boy Niang, ku ne xam na si digg ak Boy Niang.
Daa am ak Boy Niang relation.
Non, am man Boy Niang relation. Bu leen ma dugal, bu leen ma dugal, man mbër yëpp à part Thiaroye, Balla Gaye am relation. Man ci bëree.
Mbir mi kay mënu
ma ba ci làmbi Boy Niang Balla Gaye. Balla Gaye laay ñaanal mu daan ci jël bu set wécc. Man li may wax ragaluma ko te du ma ci dellu ginnaaw.
Wala Boy Niang wax nag.
Lu mu wax?
Nee na ñeme naa bàyyi Balla Gaye mu jàpp ngembam ba doyal mu daan ko ci loolu.
Waaw, na dem, bu demee mu jox ngemb li mu essayé.
Su ko defee.
Na dem bu essayé, bu essayé mu xool. Lu mu ci góobee rek naka gar. Bu boobaa waa Pikine buñ ko jàppee dañ koy mis moom.
Ah.
Waaw, ndax Balla Gaye ku ñu jox ngemb téye ba pare ma soog a bëri. Su ko def dootoo ko tollanti. Doxal feneen ma xool.
Mais dama dégg sànq nga wax sa diggante ak Balla Gaye. Nga ne Balla Gaye ku muy bëree rek dama koy ñaanal Yàlla mu am ndam. Mais est-ce que sa diggante ak Reug Reug, ku la xam xam laa Caaroy, ku la xam xam laa Reug Reug, mais Sa Thiès ak Reug Reug.
Wax na ci.
Ñoom ñaar wax na ci.
Wax na ci, waaw.
Jàllal feneen ma xool. Tàggatoo bi kay comme da ngaa bëgg ma ñetteel la ñëw, boo ñëwee soxna yaa nga fa di nga xam. Waa acca na leen ñëw ci safar gi rek. Mu saf te neex. Acca ñëpp am jàmm. Tànk mbiri Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñun ñëpp acca nan ñaan Yàlla dem ci màggal bi jàmm, ñëw ci jàmm, fekk ci jàmm, Yàlla defal ñëpp jàmm ak salaam. Yaa ngeen jëf sama gaay.
Gaston Production présente le cadeau du nouvel an. Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de Dégol, càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les dangers.
Billaay dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax, wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Bu dee làmb la, mën naa ko jàngal bëre, entraîneur am moom ci boppam ma jàngal ko bëre, jàngal ko ni ñuy tactique de combat, liiral ko ni ñuy mbëree. Bu arbitre bi sifflé rek man la ku dul moom sax mën naa la nii laa koy daanee sama xel, waxuma la ak moom, tuuti na ci loolu.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. Loolu yépp nag mbokk yi di ngeen ko seetaan en live pay per view ci seen affiche.com.